Waaye mbir yi de, Aïda Mbodj moom képp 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 moo xamul woon ne moom puus nañ ko Diomaye président yàgg na.
Ba tey bañ ko bindee yàgg na.
Lu leer laa lay wax, mat na 2 weer.
Ah.
Septembre.
2 weer ba niki nii.
Mat na 2 weer. Laajal gars yi coalition bi kan mooy jiite réunion.
Waaye léegi lu ñu doon xaar ba léegi nii pour génne?
Septembre.
Déet, non, déedéet, parce que dafa am lu waral lool.
Lan moo ko waral na?
Mais président day wane ne léegi moom mooy jiite réew mi.
Il s'impose.
Oui. Léegi nag ñaar mooy am. Moom da ngay mujjee moom plié wu nangu ca la mu nekk, wasalaam, defoo ko muy teg ay actes yu lay pousser pour nga bàyyi. Kese amul lenn. Diomaye président saa waay coalition la boo xam te ne nii pour jàppale Diomaye la. Même lu ñuy wax naan Pastef day génn Diomaye, mais Pastef génn na Diomaye yàgg na. Mais ku dem élection législative ne la ñun suñu parti nañuy demee, loolu moom mooy lan? Mooy tekki ne coalition bi ñun bokkatuñ ci, nekkatuñ ci, sinon on aurait maintenu la coalition.
Leeral nga question bi ñëpp doon posé.
Oui.
Est-ce que Pastef dana des biir Diomaye?
Non, loolu de Pastef bokkatul Diomaye président. Ca législative yi Ousmane Sonko moo toog ne ànduma ak kenn. Dew ma ci coalition, suñu parti nañuy demee. Ku bëgg nga ñëw dugg ci, ku bëggul nga xool noo def. Waay waay, loolu kay wax ji leer na, amatul Diomaye président bokk na, Pastef bokk na fa, bokkatuñ fa. Loolu moom mooy dëgg. Beneen bi moom mooy waaye yéen ngeen foog ne waxi Bassirou mi ak waxi Ousmane ban mooy compter? Xam nga ñoom génne nañ réplique, teg acte politique ne woy léegi ñoom dañoo créer beneen coalition, bon, genre mouvance présidentielle du genre Aïda Mbodj moo koy jiite. Aïda Mbodj bu yeboo mu xam ne jiitewul dara. Parce que fii nii léegi Bassirou mooy jiite. Loolu moom mooy dëgg. Xam nga tamit wax ji soxna si, Bassirou a été trop patient. Peut-être ngor la doon xaar. Peut-être day bañ ñu ne ko non, waroon nga bàyyi Ousmane. Mu ji waa léegi jox na lépp Ousmane pendant 18 mois, réew mi doxul. Waa léegi lan ngeen bëgg?
Foofooy wax ji.
Mais Bassirou il faut mu jël ay responsabilités, loolu moom mooy dëgg. Laaj na Ousmane woote na la tuddati, def na live am, dama am mer way, il faut ñu jox ma ma jiite. Way nangam ak nangam. Waaw Ousmane, jox nañ la lépp, réew mi demul dikkul, lépp a kale. Bassirou xam na ne ñu nekk table conseil des ministres, à part quelques individualités, le reste yëpp la Yàlla xam doy na.
Dañoo tële de kale kaak.
Waaw léegi est-ce que Bassirou dafa war di toog moom it en tant que président de la République élu démocratiquement par les Sénégalais, mu toog quand même bàyyi yenn yi di perdurer di dem di mais loolu mënul continuer.
Est-ce que Bassirou a le droit de démettre, est-ce que mën na ko démettre Aïda Mbodj?
Mais Mais Aïda Mbodj moo toog fii ne Bassirou moo ko dénk coalition ba.
Ah.
Ki la dénk kay bu ko neexee.
Ah. Même s'il était tout simplement, on va dire un candidat.
Dama ne Aïda Mbodj moo toog fii ne coalition bi Bassirou moo ma ko dénk. Mais même coalition Diomaye président dafa amoon problème parce que doxul woon. Aïda Mbodj day génnee que sempeek nangam ak nangam, ñaata yoon la ko fi ay bugaar ak ñeneen ak ñeneen kaas ne da leen di génne, xaw ma da leen di lan ak lan.
Jékki-jékki rek gis.
Vous a retiré, vous a retiré. Contesté nañ ko, wax nañ ne Aïda nu muy gérer Diomaye président dafa am problème, d'accorduñ ci ñoom. Ay bugaar ak keneen ak keneen taxaw nañ wax ko fii ni. Maintenant nag li am ba am moom mooy man de bu ma doon Ousmane damay plier wu ci li kilifa gi bëgg, parce que tamit coow li xam nga lan la? Réew mi dal la laaj, réew mi jàmm la laaj. Nañu jéem a xool nu ñu réconcilier woo, bàyyi yenn yi, góorgóorlu liggéey réew mi. Waaye yéen ngeen ne léegi.
Mais restructuration bi diviser lay gën a def, on va dire.
Mais bu fekkee y a pas convergence de point de vue, bien sûr, et de posture, loolu lay indi fracture lay indi. Donc nag ki la woo ci ne nañu jàmmoo, boole réew mi, xol yi tàppe, njaboot gi ñëpp ñu boole liggéey, mais kooku yaa xayti mu laa desalatu la dara. Mais pourquoi way il faut ñu jàpp ñii tëj ñii ay sàcc nañu, ñii ñoo dugal réew mi? Mais débat boo xamante ne nii pendant 18 mois moo téye réew mi, ñu am ci problème tamit. Benn moment tamit il faut ñu xam lu ñu bëgg. Pastef levé leen amnistie, ngeen ne non, loi d'orientation xaw ma d'interprétation, dindi leen amnistie bi, au moins ñu def justice. Ñu ne déedéet. Léegi taxaw fële way ñu réclamons justice. Waa léegi nañ leen jàmmoo, nga ne leen bëggoo leen jàmm. Finalement lan la gaa ñu bëgg tamit? Mais réew mi il faut mu avancer wala wa ilaa it Ñu xam ne ñun amuñu njiitu réew, ñu jéem a xool léegi lan moo ciy pexe ci loolu, organiser ay élections anticipées, jox réew mi keneen tamit aussi.
Ah, ndax dina mën a
Mais
Ah déet, mais non, waxin la, je veux dire. Mais Diomaye tamit tey mi ngi jël ay responsabilités, te loolu nañuy xaar également, parce que réew tamit njaboot day am kilifa, day am baat, day am ku ko jiite.
Jël ay responsabilités pour peut-être se préparer après les 5 ans.
Am na ci droit parce que
Diomaye président la ñuy waxi mooy ñun Diomaye suñu candidat, loolooy prochaine communication.
Mooy coalition Diomaye président bi xanaa. Mais xam nga nit ki bu lay dëkk di mat, yenn saa yi da ngay siñ mu xam ne am ngay bëñ. Loolu Olof Ndiaye moo ko wax, te foofu dafa laal fu am solo. Diomaye bu ñii jàpp ne peut-être Diomaye dafa trahir wala dafa nekk di war, mais Diomaye wàccoo naax Sonko wa fa dëgg, wàccoo naax moom, lépp lu mu laaj jox na ko.
Tout.
Lu jigéen yow léegi mu mat 2 ans, yow lépp loo bëgg ñu ne la am, doxal, doxalal. Yow amoon nga choix nekk assemblée, président assemblée nationale, wax nga nekk PM, yaa tànnal sa bopp ne PM ngay nekk. Ñu ne déete waa ñu bàyyi la nga def sa casting, tànn say ministre, defe ko nu ma def say réaménagement ci magistrature bi, xool noo ko bëggee, et puis lépp lu nga bëgg waa ji tegal la ko. En retour lan la ñu gis? Acte bu Sonko posé, dañuy gis ne dafay mel ni kuy néewal doole kii di président Diomaye. Daf koy xeeblu ci jàngat bi ñu si mën a def. Saabu Diomaye génnee voyage, moom mu def de kéem kàttanam ba génne dem voyage.
Contre voyage.
Saa bu génn Diomaye waxee dara ci wàllum économie, mu dox ginnaaw ne ñun soxla ñu lii, lii la ñu soxla. Mais yow yàq sa président kii boo waxee jaar cëng, yow nga wax jaar ngaay. Dem na ba mujj gi saa bu defee live sorti, ñu gis bu ba paree rek militants yi xatraayu ci kaw Diomaye. Loolu gis nañ ko, dund nañ ko fii. Bi ci mujj mooy bi mu def fii meeting am bi, ñëpp xam nañ ne message bi mu doon passé, ñëpp xam nañ ne Diomaye ak moom. Waa léegi Diomaye dafa war a toog noonu di xulli. Yow dénk nañ la, jox nañ la, yow nomination bu Diomaye def ñu jël ko tëbal. Ana Samba Ndiaye lu ko tëree liggéey? Ku ko tabb?
Ay acte yoo xam ne.
Mais acte bu mu manti teg rek, Diomaye lépp lu mu manti teg pour mën a dafa mel ni da nga naan sax daf ko doon neexal. Mais à chaque fois Sonko bu day génne def safaan wa, Samba ngi mënul fexe ba xëy. Waa léegi moom dafa war a toog léegi nag moom léegi bàyyi noonu, léegi mu mat 2 ans defoo dara, liggéeyoo, yow demoo cëng, demoo ngaay.
Kon bàcc xëyul.
Te yow Samba xëy Te yow ñu wóor na la yow wala ba fi ñu toll nii mënoo nekk candidat.
Bàcc ba léegi.
En tout cas ba fi ñu toll nii 2029 moom mënul bokk.
Waa léegi
Waa léegi Diomaye day toog di ko seetaan, di ko bàyyi muy def lu ko neex, léegi réew mi du avancé.
Situation bi kan moo ci profité wu?
Bonne situation.
Mais
fi mu nekk nii c'est normal Diomaye jël wane boppam na nag man maay président. Jot na nag wax fa dëgg neex yàlla ma doxal, parce que bu rendre compte du jotee moom mooy jiitu ci rang ba. Ñoom ana ñoom Ousmane Sonko kan la soxla? Du Macky Sall. Kon ëllëg moom bu Diomaye toogul, keneen kii toog, bu fekkee dafa def ni ñoom, moom Diomaye mooy jiitu ci rang bi ngir rendre compte. Te boobaa lépp lu ko yàqal na xam ne kon nag moom ak ka mu nekkaloon la, parce que tam jàppale ko ci liggéey bi mënoo toog presque 2 ans nga naan nañu jàpp di nañu tëj diw, nañu jàpp di nañu tëj diw, te loolu feesalal suñu cin, taxaw suñu réew mi avancé, ñu nekk ci ay jafe-jafe, liggéeykat yi ñu dàq leen, loolu mënul continuer ci 5 ans. Faw nag yenn saa yi Diomaye siñ xam ne am nay bëñ.
Xam nga sax président day am ay info yoo xam ne kenn du ko am, parce que xam na réew mi fu mu toll, xam na réew mi fu muy doxee. Mais il fallait mettre un terme ci yu baree baree bare bare, te Diomaye ci loolu la nekk jamono jii nii, parce que tamit du seetaan ab askan sa waay mbilim mbàcc ñu génn ca mbedd ma ngeen leen di sous-estimer. Bu yàggee seen kaw nañ jëm.
Day continuer de, bu continuer woon noonu.
Bu yàggee seen kaw nañ jëm. Léegi nag balaa loolu di am, saa waay moom mi nga xam ne saa waay, parce que président de la république tam du ay caaxaan.
Mais tam
Man de bu doon maay Ousmane di ko digal, dinaa ko ne bu mu dugg ci ay
Ah.
Ay defante.
Defante.
Confront ay.
L'état est fort parce que
Mais bu ñu fàtte ni moom moo def tey ji Sonko peut-être mu doon un premier ministre super fort.
Oui, mais loolu yëpp
Parce que
xam nga jox ko plein pouvoir.
Mais loolu yëpp pour wàccoog moom la, soxna si.
Pour ëllëg ñu bañ ne dafa gore
Mais après pour aller à l'encontre de ce que lui il veut.
Mais parce que finalement tam dem na ba ci biir tamit gis na ne tamit yëf yi doxul tamit.
C'est
Waaw, mais bu doxul nooy def? Te puis fi nga wax noonu, ah, bu doon may Sonko comme ni nga ko waxee.
Wallaay.
Du ma nekk ci confrontation. Parce que la moo tax moom na ko jàng parce que militant yi ko wër nii.
Damay toog arrondir les angles ak le
Ñi ko wër nii di naan kaan en fait si sama xalaat bu gàtt pour bëgg mu opposé wu wala defante, mais jàppoon nañ fi Ousmane Sonko.
Wallaay, loolu laa bëggoon rappeler.
Biñ ko fi jàppee. Est-ce Ana ñi fi doon xataay, ñu doon xataay du wane dama ko bëgg, moo ma gënal sama yaay, moo ma gënal sama pap. Ba tey ñii di wax ne man ay xar laa xaw ma lan. Ana woon seen i béjjin instant boobu? Lu tax demuñu woon mbëkki gris yiñ ko dencoon?
Non, li gën a yomb, dañ leen jàpp sax.
Mais ñu déggoo kenn ku wax loolu rek war na ko jàngal ni tey jii bu mu sóobu ci defante.